Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñoo ngi sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonente bi salallaahu alayhi wa sallam. Ni nu ko baaxoo def saa sunu màggalee ba ca gannaaw suba ga, ñu dajee fii ci kër Cheikh Ahmadou Rafahi, mboolem soppey Cheikh Ahmadou Rafahi yépp, ngir amal fi ab ziyaar. Yàlla ñu ngi koy sant, may nañu ba dellusiwaat nañ ci bis bi comme ni ñu ko baaxoo defee ci at mu nekk. Di sant itam sëriñ bi ci teeru bim ñu teeru ak dalal gi ak yaatal gi ak berndeel gi nga xam ne berndeel na ko mbooloo mi. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax, waaye di sant itam ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ci kër gi, di soxna yi nekkoon ci waañ bi ngir berndeel mbooloo mi, waajal leen. Di sant mbooloo mi nga xam ne fu nekk ci réew mi ba ci bitim réew jóge nañ fa ñëw teew ci ziyaar bi. Jubluwaay bi nag, niñ ko waxee woon rek, Ahibaa u Rafahi li xidmatil ilm, kuréel la goo xam ne dañoo taxaw ngir liggéeyal xam-xam, ànd kook Cheikh Ahmadou Rafahi. Xam-xam moom ku nekk xam na buñ ko tuddee rek dana doy, ndax al ilmu moom wala amalu jawharaani. Xam-xam ak jëf moom mënuñoo tàqali ko, ndax Serigne Touba, ni ma koy waxee ci téereem yu bare bari, daf ci soññee ci xam-xam. Ba ci njëkk bi mu wax ak ndaw yi: laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu. Bu leen soxla wa dara lu dul ak njub, waaye loolu da ngeen ko war a soxlaw mooy xam-xam. Bi muy wax ak waxambaane itam, foofu la jaar ak ñoom: yaa ayyuha subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Bala ngeen di def bay téppeer la di dem, na ngeen xool li ngeen def ba xam nu ko xam-xam gise, ne buñ deful loolu day bis dana ñëw gàcce gàllankoor la, te nit ku nekk war nay daw gàcce. Liggéey boobu nag ñu war a liggéeyal xam-xam, moom sëriñ bi commencé ko wala tàmbali ko ci kaw minbari jumaa yi, indi ci minbar loo xam ne ci tund wi xañ na miinee su ko fi woon lool ci yaatal xam-xam ak yee doomu aadama yi. Ñu gis ne lii dey ab liggéey la bopp ku nekk war nga tee teg sa ay yoxo. Loolu moo tax ñu ne kon daal jàppe nañ ko sunu liggéeyu bopp. Sëriñ bi du liggéey bu moom, waaye ñun ñëpp ñoo ko moom, ndax Sëriñ Touba ba muy ñaan dañoo boole woon ñun ñëpp ñaan gi, mooy sët yoo xam ne dañuy ñëw rek xool sunna di ko yeesal, te sunna gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, Sëriñ Touba radiyallahu anhu yeesal ko. Xam-xam moo ko mën a gunge, xam-xam moo ko mën a taxaw. Loolu moo tax kuréel gi ngir ñëw liggéeyal xam-xam. Li ko Sëriñ Modou Ndiaye Diop waxe, ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp nag, góor ak jigéen, ngir ñu ànd di liggéeyal xam-xam. Ni ma koy waxee, du la ñuy dajale di jox sëriñ bi, waaye dañuy dajale ngir participer ko ci xam-xam, xool nañ leen def ba liggéey bi Sëriñ Ahmadou Rafahi def ñu yaatal ko ci dimbale xam-xam, ba ëllëg ñu am ay imam Ahmadou Rafahi yu baree baree bari, te borom bi tabaaraka wa taala mën na ko. Loolu moo waral ziyaar bi. Waaye ñi ngi sant nag ñi nga xam ne ñoom ñooy soppe yi, nga xam ne xam-xam moo leen yitteel, coono yu baree bari ñu def ko ngir loolu, ak ñi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi di teew. Sunu xel dana dem ci Sëriñ Xaadim Lo ak Sëriñ Pape Dieng, Sëriñ Aliou Ba mi nga xam ne jóge na fi léegi, moom tamit ñu ngi koy sant, ak ñëpp ñuy bokkal bureau ba ci seen Abidin. Buñ limee matal daf ñuy jafe jafe lool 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 lool. Sëñ Ahmed Dame ak ñëpp rek, ak képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi, di woowaat ñëpp rek ci liggéey bi, di wane ne liggéey bi du liggéeyu kenn ci ñun, waaye liggéeyu diine ji nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, nga xam ne ñun ñëpp la ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam woo ñu wuy si ko. Képp ku wuyu ji woote yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay woo ci li nga xam ne ñu ngi koy taxawee. Amuñ ci xaaj ji, amuñ ci itam akub seet.
Xam naa li ci gën a leer, sama mbokk yi ma dendal di Serigne Modou Karalo ak Serigne Jaxate daañu ko gën a yaatal. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site bii di Rafah TV, moo xam ci YouTube wala WhatsApp wala Facebook wala bépp jumtukaay bu ngeen ko mën a amee. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm ji sox dàkk. Di jël suñuy kàddu di ko sos ci kàdduy Sëriñ Abou Tall, te mooy dellu santaat Yàlla mi ñu delloo si waatal siyaar bi nga xam ne baaxoo nañ ko amal ci suñu soppee bii di Cheikh Ahmadou Rafahi moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko ci suñu kanam ba naal yi mu am ci lislaam mu àggale ko te ñu ànd koog moom. Yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di sant bu baax, di delloowaat rek, di tàllal loxo mboolem jullit yi, di leen xamal ne soppe yi yaatal nañ tàllal loxo képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñoom liggéey bi, te mooy fas yéene bay waar wu yaatu ci xam-xam. Loolu tax na ñu tudde suñu bopp Ahibaay Rafaahi li xidmatil ilmi. Loolu lancé nañ ko ni ko jëwriñ Sëriñ Moudou Ndiaye Diop waxe woon, te mooy mbooloo moo xam ne dañoo ànd fas yéene liggéey ci lislaam. Loolu tax na képp koo xam ne bëgg nga ci ay yaatal yu gën a leer, boo jokkoo ak Sëriñ Abou Tall mi wala Sëriñ Jaxate Diop mi wala Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Diop, wala nga jaar ko ci Mourtada Rafahi, dañ la wan yoon woo xam ne incha allahu rabbi di nga mën a bokk ci mbooloo mi. Mbooloo mi nag tàntul rek ne ñi ne ci biir réew, waaye fu waay mën a nekk rek mën ngaa ànd ak ñun liggéey boobu, te mooy nu ñu fexee ba doon ay ndaw yoo xam ne dañuy jëmmal lislaam, waaye di ko dund, di ko dundale. Kon loolu rek lañ ci doon sànni, ndax kàddu yi Sëriñ Abo yi matale na sëkk. Xam naa ndigal rek moo tax ñu yëkkati kàddu yi, waaye daal mbooloo lañ moo xam ne dañoo fas yéene liggéey ci xam-xam incha allahu rabbi, te jaare ko ci nag yoon wi nga xam ne suñu soppee bii foofu la jaare ba àddina bi yëpp di ko dégg. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dolli ko kattan, dolli ko ak man, te musal ko ci seytaane ak i pexe akum ndog akum ndab ci barkeb Cheikhul Xadim. Kon sëñ Abo, ñoo ngi taxaw foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi jullit yi ak fi ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jaaree ko ci kërug jokkoogaay gi di Rafah TV. Ginnaaw loolu jàllee, xam naa ñun suñu kàddu dañ ko jëmale ci leeral mbooloo mi li ko tax a sos, maanaam nim sosoo ak li ko tax a jóg. Mbooloo mi di Ahibaaw Rafaahi li xidmatil ilmi mi ngi tàmbale woon ci ay groupe yi WhatsApp yoo xam ne nii li taxoon ñu créé woon ko mooy gis Cheikh Ahmadou Rafahi hafizahullah liggéey bu am solo mi nga xam ne mi ngi koy def ci yee nit ñi ak xamal leen dëggi-dëggi lislaam, xamal leen dëggi-dëggi li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon jàngale. Biñ gisee nag mu ci liggéey liggéey bu am solo, ñu commencé di ko suivre, di ko topp. Ci lañ demee dem ba yëg ne lii kat warut a yem rek ci ñun, waaye war nañoo fexe ñun nuñ jàppe ci liggéey bi, fexe ba nit ñëpp di ko mën a jot. Ci loolu ci lañ créé woon groupe WhatsApp, tuddee ko Daara Cheikh Ahmadou Rafahi, nga xam dem na ba 1 ba 2 ba 3. Bañ nekk ca loola di ci yëngatu, di ci jàllale xutba yi, mbokk yi di ko mën a diglu, waaye tamit di ko jàngat, ndax xutba yi lu ci ëpp day tënku. Mbokk ay borom xam-xam nekk fa di jàngat xutba yi, di ko gën a wàccee ba nit ñi mën koo jariñoo, waaye tamit boole woon ci di jàngal ñi nga xam ne xëy na seen alliwa soriwut, ñu commencé woon di leen jàngal seen diine ca groupe yooyu, ay borom xam-xam jiite ko. Liggéey boobu nag ca lañ nekk, ca lañ nekk, ca lañ nekk Dama dem ba ñu am xalaatum ne war nañ ko mën a nag jëmmal ci ay jëmm. Ci lañ demee dem nag ba woote ay réunion yoo xam ne nii képp ku bokk ci groupe yooyu da ngay teewe, da nga koy teewee. Ci lañ demee nag ba créer lii nga xam ne mën nañ ko tuddee sax association, ndax kuréel la boo xam ne nii dafa fas yéene jug indi maanaam participation am ci liggéeyu xam-xam bi nga xam ne sëriñ bi sumb na ko mu Cheikh Ahmadou Rafahi yi ngir mu jëm ci kanam. Nga xam ne mbooloo mi nekkut mbooloo moo xam ne dañ naan Cheikh Ahmadou Rafahi mooy seen sëriñ, déedéet, comme ni nga ko xamee ci aada, ndax kenn ku nekk am na ab sëriñ, comme ni nga ko xamee nii nga xam ne sëriñ boo xam ca ngay yokk xëy na mooy dox sa diggante ak Sëriñ Touba. Nga xam ne kon loolu bokkut li ñuy boole ak moom, waaye li ñuy boole ak moom gën naa sori loolu, muy pas-pas ak xam-xam mooy boole ak moom. Nga xam ne mbooloo mi dafa am ay ginnaaw bi mu sosoo ba pare dafa am ay objectifs yoo xam ne nii bëgg na koo atteindre. Yooyu nag dara jiituwu ci li ñu tax a jóg, muy fexe ba xam-xam gën a yaatu lool ci dëkk bi ba ci biir réew bi. Kon mbooloo woote bi nekkut woote boo xam ne dafa tënku ci yoonu murit, waaye lislaam bépp la concerné, ndax ay nit la yu jóg ngir fas yéene jàllale message bu lislaam, fas yéene leeral dëgg, fas yéene yaatal xam-xam ba mbokk yëpp jot ci. Nga xam ne am nañ ay projet yu bëree bëri yoo xam ne nii xëy na jotaay bi du jotaayam pour ñu koy leeral, waaye am nañ ay projet yoo xam ne nii incha allah buñ ci àggee danañ ko ñi nit ñëpp dañ teg seen bët. Waaw, kon xam naa ñun côté boobu rek la ñuy duggee, muy leeral mbooloo mi ne mbooloo la moo xam dafa ubbeeku, tënkul ci yoonu murit, tënkul ci Cheikh Ahmadou Rafahi yi, tënkul ci kenn. Mbooloo la mu tënku ci lislaam, mbooloo la moo xam ne ñi ci daje ñëpp xam-xam moo leen yitteel ak nuñ ko tasaaree. Kon ñu bàyyi xel bu baax ne kenn amu ci frontière, ñëpp lañ ci woo, te ñëpp mën a dugal seen kàddu, ñëpp ñu mën a dugal seen ñaq, ñëpp ñu mën a dugal seen xalaat, ndax xalaat la boo xam ne nii mbir la moo xam ne nii lislaam jëpp la concerné. Kon xam naa ngir bañ a guddal dañuy wàccee foofu kàddu yi, di sant mbokk yi nga xam ne daal ñi ngi jàppante ak ñun ci liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi bëgg nañ lu baax. Képp kenn ku nekk boo ko déggee la ngay wax mooy sëriñ bi, wax dëgg Yàlla njariñ gi nga xam ne mi ñu koy jariñ, buñ jàppalantee njariñ li dana gën a yaatu, njariñ li dana gën a yaatu. Kon daal ñu ma dikkaal ci ñu leeral ne mbooloo mi du ab daayira, waaye ab association la boo xam ne nii dafa jóg ngir liggéey ci xam-xam. Te it mboolem association boo fi dégg muy wax muy réaliser nii la commencé, dara judduwut rek di mag. Lépp loo gis ci ak ndaw lay tàmbalee di màgg di màgg ba keroog muy àgg fa mu jëm. Lépp loo xam ni ab mbooloo mi ngi koy réaliser ci xam-xam, wala ci lu jariñ nit ñi, wala ci lu jariñ réew mi, wala lu jariñ nekkee doomu aadama yi, sun xel ma nga ca, tey fas yéene ca àgg incha allah taala. Kon ñu wàccee foofu kàddu yi di jox delloo kàddu gi Sëriñ Abo Tall, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon foofu la ñu tëjee, di cant sunu site bopp bi, sunu seen YouTube bi nga xam ne ñoo ko moomal sunu bopp, di Rafah TV. Di sant itam ñi ci yëngu ñëpp, sëñ Murtada ak ñim àndal ci liggéey bi yëpp, di ñaan mu dem ba mu doon ay télévision waaye ak ay rajo, ngir lan moom tamit ñoom ñun ak moom ñoo bokk liggéey bi, mooy jottali xam-xam yeggale ko ca, waaye xam-xam bi sell nag, jottali xam-xam bi sell. Ndax Serigne Touba am na lu wax ci xam-xam, nee na am na xam-xam yoo xam ne alkane la jëme nit, waaye xam-xam bii jëme nit ci sell moom la ñuy jottali. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.